Yow Suraqata ibnu Malik, yow Suraqata ibnu Malik, yow Suraaqa, lu tax nga toog sa kër? Xanaa dégguloo xibaar bi waa Xuraysi joxe?
Ban xabaar la?
Muhammad daw na jóge Màkka. Waa Xuraysi yépp daal di joxe xibaar ne képp ku ko indil Muhammad mu dund mbaa mu dee, danañ la jox 100 gëléem.
Ah, 100 giléem nga wax de?
Waaw, 100 gëléem. Loolu moo tax warkati fas yi nekk biir Màkka yépp dajaloo nañ ci benn bërëb ngir wër Muhammad ak àndandoom boobu ñuy wax Abu Bakar ni Siddiq.
Dawalkat? Ban dawalkat? Amul benn dawalkat bu dul man bu mën a indi Muhammad ak àndandoom boobu.
Dëgg la kay, yow sax nekkoo dawalkatu fas dong, waaye danga am xam-xam ci dogale ay nit.
Giñ naa ko ci Yàlla ni 100 giléem yi du dem ci kenn ku dul ci man mii.
Bi jamono mettee lool ci jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soobu aw yoon ànd ak saxaabaam bi ñuy wax Abubakarin Siddiq jëm Madina. Awee ko yoon woo xam ni nag waa Qurayshun tàmmuñ di fa jaar, nga xam ni seeni dawalkati fas sax duñu mën a dab yonent bi ak saxaabaam boobu ku dul Suraqata ibnu Malik. Suraqata nekkoon ku muus lool, doonoon ku mën a dawal aw fas. Ci lay dawal ba seen yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu sori lool.
Waaw kay, Muhammad ngi nag ak àndandoom bii. Giñ naa ko ci Yàlla ni maa ngi janoog samay 100 giléem ci sama kanam nii. Waaw, man lan moo ma dal? Lu xew? Fas wi lu muy font ba tànk mi dugg ci biir suuf si nii?
Ci la Abubakar wax ni ko Yàlla dafa nangu ñaanuk yonentam bi, yow Suraaqa, ba loolu moo tax mënoo ñoo dab mukk.
Abu Bakar, waxal sa àndandoo bu baax bi mu xettali ma ba duma dee ci suuf si. Duma ko defaat dara su ma jógee, dimbali ma.
Abubakar dellu waxaat ko ni ko yonent bi daf la ñaanal ak mucc, yow Suraaqa.
Ah, léegi nag mën na maa continuer sama mission. Bu ko defee ma mën a jot ci sama 100 giléem. Ah, yow fas wu bon wi, ana lu la dal ñaari yoon?
Abubakar dellu waxaat ni ko yonent bi dafa ñaanaat ñaareel bi yoon ndax danga wor sa kàddu.
Duma wor sama kàddu ñaari yoon. Muhammad, ñaanal ma ma mucc. Bu la neexee sax mën nga jël sama bagaas yeeg sama yóbbal beeg sama ngànnaay yépp.
Fi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni ko ñun amuñu benn aajo ci sa yóbbal mbaa say bagage, ndax danga bëgg ma ñaan Yàlla mu muccal la, su ko defee nga tuub, yow Suraaqa?
Ah, duma tuub nag moom, waaye maa ngi lay fasal kóllëre ni duma wax kenn fi nga nekk te dinaa jug dem sama yoon.
Foofu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko baax na, yow Suraaqa, jëlal saw fas te nga dem jóge fii.
Giñ naa ko ci Yàlla ne maa ngi dem.
Suraaqa war aw fasam bëgg a dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ko ni ko yow Suraaqa, ndax dangay am tiit ci 100 gëléem yi nga ñàkk?
Ah waaw, faw ma tiit kay, ndax ku janoog 100 giléem ci sa kanam te mënoo cee jot, faw nga ànd ak njàqare.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko bul jàq mukk, yow Suraaqa, Yàlla dana la soppil 100 gëléem yi. Ana loo yaakaar bés buñ demee ba nga sol garaa mbubub Kisra?
Man mii ma dem ba sol garaa mbubub Kisra, buuru Perse, buur bi gën a màgg ci buur yi te ëpp alal ci kaw suuf.
Yonent bi tontu ko ci kóolute gu mat sëkk ak gëm Yàlla ni ko waawaw, yow Suraaqa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wëlbatiku na ànd ak saxaabaam bii di Abu Bakar, war a continuer aw yoonam. Waaye Suraaqata taxaw fa mu taxaw ànd ak jaaxle lool ci li nga xam ne xew na te mu gis ko.
Garaa mbubu Kisra, ah, man mii sol garaa mbubu Kisra, ah, digg bi rëy na.
Suraaqata nag delluwaat na Màkka, waaye di xalaat ci dige bi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam dig ci garaambubu Kisra bi, waaye it ci dig gi mu dig yonent bi ne ko danaa delluwaat Quraysh te duma leen wax fan nga nekk.
Yow Suraaqa, ndax daje nga ak Muhammad ak àndandoom bi?
Déedéet, dajewuma ak ñoom de.
Te it kenn